La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ñu boole seen bopp ci liggéey bi nga xam ne moom nga leen di liggéeyloo. Ñoom ñoo ñëw, ñii fi teew ñoo ñëw teewal mbooleem ña nga xam ne ñoom lañ àndal bokk ak ñoom liggéey bi, fas yéene la koo jébbal incha Allah. Lii seenub siyaar la Faal, ak seenub nuyoo la. Waaw. Jiite liggéey boobu sa Italie moo ànd ak ndawi Serigne Mange Silla ma nekk Espagne, jiite liggéey ba, ak ndawi Alioune Badara Diop ma nga xam ne moo nekk sa Suisse, ak ndawi Baye Fall Balde ma nga xam ne moo nekk sa France. Muy ñeenti réew yooyu nga xam ne da nga maa waxoon ma jottali leen ndigal ngir ñoom ñu àndandoo si liggéey bi nga xam ne moom nga taawu di liggéey maam Cheikh Rafal. Gannaaw ba nga xamee taxawaay bi nga xam ne ñoom naka jekk am nañ ko si liggéey bi, ñoom waa bitim réew, ngir seen pas-pas ak seen yitte ak seenu dogu. Ndigal lu fi mas a ñëw bu jàllee si ñoom, ñu taxaw si taxawaay boo xam ne na nga bëgg ndigal la rek noonu nga koy amee. Ni nu baaxoo nag at mu jot bu nu masaa màggal ba bis bi dellu si, ñoom waa fédération Italie nanu baaxoo woon a def ñëw di indi seen addiya. Te ren Yàlla dogal mu fekk nga digle ni da ngaa bëgg ñëpp àndandoo, muy réew yooyu ñu àndandoo boole seen yéene, boole seen xol, boole seeni liggéey, dikk di la ko jébbal. Loolaay sababu ren jiit nu fas yéene ko woon a defe noonu, ngir liggéey bi am na lu ci des, waaye danoo bëgg suñu bàyyi ko fii tënkaat ko tënkin woo xamante ni waxtu wu ñuy dellu si fi yow ñëppay àndandoo dellu si. Ndax xam nga ni waa France ñëw nañ fi bu yàggul rek bu ñuy waaj màggal gi, waaye liggéey boobu nga xam ne moom lañ andi woon di ko jébbale, liggéey boobu dafa doon nekk liggéey bii nga xam ne ñoom moom lañ andi tey. Waa Suisse it naka noonu. Kon mu mel ne kon liggéey tey bii ñuy jébbale, ñoom ñi ngi koy jébbale si turu confédération bi. Waaw, ñu ngi koy jébbale si turu confédération bi, mooy mbooloo moom nga waxoon ne nanu daje àndandoo di yëkkateendoo di tegandoo. Sa jëwriñ ju baax ja di Sëriñ Fallu Fall moom Sëriñ moo deminta naka jekk moo daa ànd ak ñoom ñii di andi liggéey bi di la ko jébbal si. Ren jiit noonu nii la waroon a demee, ndax demoon nañ fa ba yëglu ko, mu amoon yéene lool si ñëw ànd ak ñoom, waaye Yàlla dogal mu am ngànt. Ba mu amee ngàntit si la yebal si Sëriñ Assane mii di rakkam ak Sëriñ Moustapha Silla, ñu ñëw ngir ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa confédération bi, ñëw taxawal ko fi, jëmmal ko fi.
Lu jiitu ñuy egsi nag, Sëriñ Fallu woote na, woo na ma si sama numéro, jottali loo ma ay kàddu yoo xam ne nee na kàddu yu cant ak kàddu yu ngërëm. Nee na mi ngi lay siyaare, di la sant, di la gërëm. Waaye mu nee na mi ngi seere ñii nga xam ne ñoom ñoo ñëw fii, muy waa fédération bii ñëw di la siyaare si. Nee na diggam ak ñoom yàgg na lool. Nee na pas-pas bu yàgg la, kóllëre gu yàgg la. Nee na taalibe gu dëggu la moo dox seen diggante ak moom. Muy wane ni bu fi nekkut teewut it na xam ne jëmmam mi ngi fi. Dafa am ngànt, waaye li doon yéeneem mooy mu teew ànd kook ñoom nam ko daa àndeek ñoom. Di sàkku Faal nga ñaanal ko ba gàllankoor googi mu daal di teggiku ba mu mën a wéyal liggéey boobu nga xam ne naka jekk mi ngi ko doon liggéey. Kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne bëggoon nañ koo jottali. Li nga xam ne nag mooy liggéey bi, buñ ko jébbalee ba noppi, incha Allah Fall, ndigal loo joxe rek ñu jottaliwaat ko njaboot gi nga xam ne ñoo toog fi sa kanam. Liggéey bi nag Fall nii la demee. Ñoom nag li ñuy joxe Fall dañ koo joxe si turu confédération bi, mooy mbooloo moomu nga leen digaloon. Waa Italie ñoom joxe nañ 23 millions ak 100 000 ak 21 000, muy 23 605 000. 23 millions ak 100 000 ak 21 000. Loola waa Italie moom la ñu joxe. Si biir liggéeyub Italie boobu bokk na si 2 millions yoo xam ne waa daayira Maam Seynabou Ndiaye ñoom ñoo ko joxe, nanu ko baaxoo woon daa ko joxe. Yaakaar naa yàggul dara, daayira Maam Seynabou Ndiaye yónnee nañ fi addiyee joo xam ne Sëriñ Saliou mii jox na ma ko ngir ma jébbal ko sëriñ bi. Ba nuy jébbalee, ba nuy tudd kàddu ya, ñu juum wax daayira Maam Jaara, waaye xam nañ ni waa daayira Maam Seynabou Ndiaye ñoo ko joxe woon, te leeral nañ ko sëriñ bi ba mu xam ko si njiitul soxna Magu Ñang. Li si dolli ku Faal mooy waa Espagne si njiitul sëriñ Mange Silla, moom ñoom it joxe nañ 9 millions ak 100 000 ak 32 000. 9 millions ak 100 000 ak fanweer yu teg 2 junni. Li nga xam ne moo si dolliku muy li nga xam ne waa France indi woon nañ ko bi ñuy dëgmal màggal gi, moom it tolloon si 4 millions ak 100 020. Baye Fall Balde indi woon ko, jébbale ko, waaye ba mu koy jébbaleet wax na ne si turu confédération bi la koy jébbale. Loola lépp nag Fall buñ ko boolee mi ngi toll si 37 millions ak 161 000, mooy 37 805 000. Loolu mooy liggéey bi nga xam ne waa confédération Baye Fall de la diaspora, mooy Baye Fall yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, ñoom ñoo ko indi Fall jébbal la ko si turu mboolem murit yi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi. Bokk na si it 30 000 yoo xam ne mooy ngontum maam Cheikh Ibrahima Fall bu waa Touba Renato sa Italie, Roato, Touba Roato sa Italie. 30 000 yii tege na si addiye jooju muy ngontum maam Cheikh Ibrahima Fall, moom it ma nga bàyyi ko Touba Roato sa Italie. Kon sëriñ bi, liggéey boobu lanu ñëwoon di la ko jébbal si turu sëriñ Fallou Fall mi nga xam ne sa jëwriñ la di jëwriñ sëriñ Modou Aminta Fall, si turu ñi nga xam ne ñoom nga digaloon nu àndandoo nekk benn, ngir xam ne taxawaay bi nu am si liggéey maam Cheikh Rafal bii kawe na kawe goo xam ne gii lay tax la nga bëgg nga am ko ci ñoom mooy ñoom ñëpp nu àndandoo nekk benn. Yaakaar naa wax nga ko keroog bi waa France ñëwee, nee nga yaa digle ànd bi, te it ñaan nga ngir li nga si bëgg lépp nga am ko. Kon liggéey baa ngi noonu Fall, jëwriñ yaa ngi nii si sa kanam. Ñu lay déglu Fall ba ndigal loo nu jox rek ñu fas yéene koo jëfe. Liggéey boobu it Fall dafa am lu si dolli ko woon, ndax waa France bi nu fi ñëwee ban jébbalee addiye jooju ba noppi, amoon na 2 millions yoo xamante ni yóbbu woon nañ ko Mbàkke Kajoor si sa ndigal, si liggéey boobee nga xam ne moom ngay taxawuloo njabootu Serigne Babacar Mbow, muy bërëbu maam Cheikh Rafal boobee. Ñoom ñii teew fii nag, liggéey bii ñu indi Muy waa Italie, waa Espagne ak waa Suisse, bokk na si 1 023 000 boo xam ne bii fas nañ ko yéenee yóbbu si daaray maam Cheikh Rafal ji nga xam ne yaa ko digle te jox leen ndigalul nu sax fa di fa jàngal dongo yi alxuraan akub yar ak yarub taalibe. Beneen bi si dolli ko mooy am na 192,000 boo xamante ni bii moom it waajal nañ ko ngir yóbbu ko Mbàkke Kajoor, moom it dolli ko sa loolee nga xam ne moom la waa France yi indi woon ngir liggéey boobu nga xam ne moom la ñuy taxaw foofee sa Mbàkke Kajoor. Loolu it bokk na si liggéey bi nga xam ne ñoom waa confédération bi ñii fi teew taxaw nañ ko si ndigal loolu nga xam ne moom nga leen joxoon. Wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu jottali kàddu yoo xam ne mi ngi bàyyikoo si Sëriñ Amdi Fall, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall, jëm si mboolem yéen ñi nga xam ne yéen a teew fi kanamam tey taxaw liggéey bii. Kàddu yi nag sëriñ bi mi ngi ko tàmbalee si jëwriñam ji nga xam ne mooy sëriñ Fallou Fall, jëwriñu sëriñ Modou Fallou Fall. Di ko ñaanal yàlla sunu borom defal ko ak wér, di ko ñaan, di ñaan yàlla sunu borom guddal aw fanam. Liggéey bi nga xam ne mi ngi ko taawu te taawul ko ko, sëriñ baa ngi ñaanal sëriñ Fallou, yàlla na ko yóbbu foo xam ne fii kenn mësu ko faa foog, barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Di ko seereel sëriñ Assane mi nga xam ne moom la fi yebal si, ak sëriñ Moussa ñoom ñii nga xam ne ñoom la yebal si ngir nu ñëw teewal ko fi. Ndax xam ngeen ni moom moo daa ànd ak yéen teew fii, kon bu teewul rek dafa am ngant. Ngant li nag ñi ngi ñaan yàlla sunu borom teggal ko ko, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ baa ngi leen di nuyu, di jaar si jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk si boppi fédération yi. Buñ leen tuddee sëriñ Saliou Ndiaye mi ngi nii toog, tudd sëriñ Mange Silla sa Espagne, tudd sëriñ Aline Badara Diop moom it sa Suisse, waaye tudd sëriñ Baye Fall Balde moom it sa France. Yàlla dogal na biig moom la dem, ay 23 heures la fi jóge di dellu. Ba muy demit woo na ma, batale ma ay kàddu yoo xamante ni dinaa ko jotal. Waaye kàddu yi nga xam ne moom laay jotal muy bàyyi ko ci sëriñ bi mooy kàddu nuyoo ak cant ak i ngërëm. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, sëriñ bi nee na mi ngi leen di gërëm, sëriñ bi nee na mi ngi leen di ñaanal. Sëriñ bi nee na xolam sedd na ci yéen, nee na naka jekk noonu la ab xolam mas a sedd ci yéen, waaye nee na dafa gën a raw tey jii. Ndax nee na ndigal lu mu mas a jot, nee na am ngeen ci taxawaay bu mat sëkk boo xamante ni bii na ko sëriñ bi bëggee amee na ko ni. Te ne wax nañ ni Cheikh Ibra Fall moom li ko fi bàyyi moom mii da koy waxal boppam, mooy jëfe ndigali sëñ Tuubaa yi rek. Ndax kenn ku ne xam na ni kër Cheikh Ibra Fall menn mbañ la am, muy ndigal jóge kër sëñ Tuubaa egsi fi te jëfewuñ ko na ko sëñ Tuubaa bëggee. Loolee nag la tee loola am, nee na loola seen taxawaay si la ak seen yitte ak seen farlu. Nee na fa ngeen ne sori na lool, waaye la leen fa yóbbu mooy liggéeyal sëriñ bi rek. Te loola feeñ na ci seeni jëf, feeñ na ci seeni wax, feeñ na ci seeni doxin. Nee na gis na taxawaay bi nga xam ne waxtu fi ndigal tàbbee na ngeen koy jëlee, na ngeen koy yanoo, ak na ngeen koy fonke, ak na ngeen koy taxawoo, ba bu ngeen agsee li sëriñ bi bëgg lépp loola mën a am. Loola nag nee na Cheikh Ibra Fall ngeen ko defal, te Cheikh Ibra Fall mi ngeen koy liggéeyal nee na mi ngi teg bëtam te moo leen ko nangul. Kon nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal yàlla kattanal leen, yàlla dooleel leen, yàlla yokk seeni xéewal, yàlla yokk seeni wér, yàlla teqale leen ak lépp luy nuru gàllankoor ci seenu yoon, lii seenu bëgg lépp suñu borom def ko. Di wax ne ndigal li nga xam ne moo ko joxe woon ngir ñu àndandoo ci confédération bi nga xam ne moom lañ tudd, day ndigal lu ko ñor lool, ndax saa su ne mi ngi koy fàttali, saa su ne mi ngi koy feddali. Bu nu waxee ba àggal sax dana jëlaat kàddu waxaat waxi boppam joo xam ne ji day jëm si dëggal ni kàddu googu moo ko wax, ndax ñor gum ko ñor, di soññee ngir loola mën a am. Ndax ak bokk moom Li sëñ Abdu Lahat doon naan bokk ndey ak baay mooy bokk gi gën a jege. Nee na mi ngi mel ne bokk fanaan sim néeg, bu ngeen xëyee ku ne dem. Nee na lii ak bokk mooy ki nga bokkal pas-pas, ngeen bokk ak gëm-gëm, ngeen bokk yéene, bokk lu ngeen bëgg. Ni ngeen di ànd si àddina ay jëf, noonu ngeen di amee pay ëllëg yomal xiyaam. Kon nee na loolu wërta jafe, lu yomb la war a doon. Nun ñi bokk ak bëgg, suñu yitte nekk si liggéeyal Cheikh Rafal, suñu yitte nekk si ndigal lu jóge kër sëñ Touba bu agsee ñu jëfe ko na ko sëñ Touba diglee, sunu ànd wërta jafe. Te képp ku ko taxawu loolee da nga sa am pay goo xam ne sa pay bopp lay doon. Moo tax sëriñ bi tawfeex gim nu bëggal moo tax mu digal nu nu ànd boole sunuy jëf. Boole sunuy jëf nag day am lu ko jiitu, ndax dafa am lu sëriñ bi nësër si diggante boobu mooy boole sunu yéene, mooy di dimbalante si aw yiw ak lu baax, di jàppaleen si li nga xam ne mooy bëggu sëriñ bi. Loola mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg, ndax bëggul kenn ku sonn wala kenn ku jaaxle. Ndax mbooloo fu nu nekk, bu sa amee ñaar ñu jaaxle, lu mu néew néew am na sa ñett ñoo xam ne bu ñu leen geesoo jaaxle googee ñu teqale koog moom. Loola nag moo jiitu, mooy dimbalante gi, jàppalante ji si lu aw yiw ak lu baax. Loola mooy bëggu sëriñ bi. Li si des mooy li nu fi indi te bàyyi nu fi mooy liggéeyal sëriñ Tuubaa, mooy ndigal. Ndax li nu jaayanteeg sëriñ bi mooy lum nu digal nu def ko, lum nu ter nu bàyyi ko. Te xam nañ nun ñëpp li nu fi Cheikh Rafal bàyyil si ndono mooy bëgg sëriñ bi ak liggéeyal ko te yàlla tax rek. Liggéeyal sëriñ bi rek la nu fi Cheikh Rafal bàyyil. Bu fekkoon ne am na leneen lu am njariñ si nun, kon Cheikh Rafal dana nu joxoñ loolee, wala ñi fi Cheikh Rafal bàyyi joxoñ ñu loolee. Waaye li nu Cheikh Rafal joxoñ, sëriñ Touba joxoñ nu ko, mooy waxtu wu ne ñu taxaw ne ab soccet, waxtu wu ndigal rotee ñu jëfe ko ni ko sëriñ Touba diglee. Loolee nag fa la suñ ngërëm mën a jógee addina ak àllaaxira. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di soññiwaat si ñu taxaw temm àndandoo googi am. Yamalewu ko nag si ñeenti réew yi ñu tudd, ndax dafa fekk rek ñeenti réew yii doon ñi nga xam ne xañ na ñoom ñoo njëkk, mbir mi dafa njëkk fi ñoom. Waaye sëriñ bi li mu bëgg mooy képp ku nekk si diaspora bi, Europe, Amérique, Asie ak fu mu mën a doon, ñëpp àndandoo nekk benn, def wenn say, am yenn jëwriñ di àndandoo di liggéeyal sëriñ bi. Waxtu wu nu ko teewloo bu agsee, nu àndandoo jëfe ko ni ko sëriñ bi bëggee. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan su ngeen fi bàyyi ko ak yéen nag ñi ngeen a séqal liggéey bii, kenn ku ne lay say aajo yàlla na ko suñ borom faj. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall, sama borom kattanal leen, sama borom wéral leen, sama borom jox leen. Ba nu jotee ndigalul ànd, ñoom ñi ngi daje di waxtaan ci ay groupe, di daje di gisee wuñu sax, waaye ñi ngi daje di waxtaan ba li fi jot a tege ñoom ñu àndandoo teg ko. Sëriñ bi nag nee na loola na ko ñëpp ànd suuxat ko ba ni mu ko bëggee mu amee ko ni moo ko diglee, te ndigalu sëriñ bi si la sunu njariñ nekk. Loolu ñeel na góor ñi, ñeel na soxna yi, ñeel na mag ñi, ñeel na ndaw ñi. Ñu ngi ñaan li sëriñ bi bëgg yàlla na nu ko man te defe ko na mu ko bëggee. Yàlla nañ fi daje nega ni déwén, te kenn ku ne yëg ak yokk gu xam ni nangu liggéey bii moo tax nga am ko. Sëriñ baa ngi leen di sant, di leen gërëm, te xam ne lu fi nekk nag yéen a yàlla na sëñ bi jàppale leen. Barke maam Seera Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.